Di leen fàttali ni rek mën ngeen ñëw suivre ci suñuy plateforme digitale Sen TV, Facebook l'officiel, wa ilaa ngeen dem ci D-Média l'officiel sur YouTube. El Hadji Ahmed Aïdara.
Waaw.
Le grand maire. L'éminent. Par force. Maa ngi lay dalal di la ziar ci sa waxtu bu baax bi.
Waaw, maa ngi lay ziar man tamit di la fay, di nuyu grand Siré, l'éminent professeur, l'homonyme de l'autre.
Oui, mais Ahmed.
Waaw, professeur Abdoulaye Bathily.
Waaw, Ahmed.
Nuyu itam le grand maire. Waaw, nuyu tamit le grand l'éminent.
L'incontournable.
L'incontournable journaliste Ibrahim Touré.
Alaaji Ibrahima Oui.
Mon jeune frère. Mon frangin.
Oui.
Waaw, kuy liggéey daal sa waay.
Oui.
Sa taawa tax.
Oui.
Wala sa frère.
Oui.
Yaa tax may xëy.
Fofana, oui.
Yes.
Naam.
Ana ci loo ne?
Maa ngi ci jàmm ak salaam.
Sa minute palabre bi. Tali bi ñu teg fii yoonu kër Momar Sarr.
Mayaat leen ko yoon wi. MD, s'il vous plaît.
Monsieur le maire nee na nañ bàyyi président bu ñuy nax, moom moo ñuy nax. Macky mooy nax nit ñi di nax waa kër Momar Sarr, mais kenn naxu ko. Bu fi jaaree dina xam ne nii dañ ko doon dëbb daaxe. Bu rombee mu taw ñetti yoon, tali bi xotteekuwaat, ñu xaar ba déwén ba mu rombaat fa.
War a tofaat.
Dëgg loolu dëgg. Kuy kan mooy nax sa morom? Moom moo ñuy nax wala moom la ñuy nax? Macky mooy naxe. Ñemeel moo bi.
Non, buñ tafee dañuy ñuulal, buñ ñuulalee mën na ko bañ a gis.
Non, bul ne gars yi dañuy nax njiitu yow, njiitu réew mi mooy waaye kooku mooy xanaa kooku mooy journaliste bi, kooku mooy numéro 1 ci jotum xibaar.
Moo gën a renseigné.
Yow kooku wuy ma, mën na laa wax yow ñaata ngay fayee ko yow.
Moom moomu de.
Bouton lay bës, ñu ne ko numéro kër ñoom amee ay dara cent nangam la, premier angle, deuxième. Boo leen toogee mu wax la ko léegi. Déggoo ma de. Moom fi mu toog lay toog di bës ay bouton di am di xam ne ah yaas donc el habité jéegi xoolal sa waay foofa nag ñaata lay fayee ko. Booy woowu nekk seen TV taxawetu Birahim la. Birahim moom daa waxoon nañ ma ko bu amul augmentation. Bon booy kay lii tax gars yi ñu ne fii di ngal-ngali, non, absolument rien. Donc il n'a que 300 et puis il passe tout son temps à Palabrer comme ñii duñu
À palabrer.
Di Palabre.
dara. Wuy ma.
Woo leen ko, joxal ma ko benn 500, léegi nga gis mu changé, mu changé.
Mu jaay ma minute palabre.
Am code couleur.
Mu jaay ma minute palabre.
Bu dee yaakaar na ni loolu, bu dee la yaakaar na ni loolooy saafara réew mi dana leer.
Ndeysaan.
Kon non, allez-y, non, vas-y foofu.
Non, dama.
Non, garaawul, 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 non, garaawul, non, garaawul.
Non.
Bàyyi, bàyyi, non, garaawul, garaawul.
Dut naa ci baaraam dama.
Garaawul.
Non, garaawul, vas-y.
Non, garaawul, garaawul.
Eh.
Après mu jël la.
Wuy ma, sama heure sa heure.
Passe na.
Non, vas-y.
Non, après mu wax la danay jël hors antenne après.
Après ma jël la hors antenne kon.
Sama heure sa heure la.
Loolu kenn werante wu ko.
Waxal.
Bii ko lay bëgg a wax ak yow.
Wuy ma, Yaas dafa taxaw comme yéen wala day toog?
Day taxaw.
Yaas de day taxaw, sonn naa ci.
Non, ñemee woo taxaw. Ko il faut ma ñëw vérifier.
Maa ngi nii de.
Xam man ku bëggoo tam ñu may rek.
Ba pare sol ay talon teg ci.
Non.
Dafa yokk.
Mais séré kon Yaas.
Yaas moo ñu sut.
Yaas kon yow de.
Dafa sof. Dafa soflu.
Yaas yow ko da ngay taxaw nii.
Dafa yokkulu.
Nii gravissime, lii du yoon.
Waaw, dafa yokkulu.
Pendant 2 heures de temps, voire même 2 heures.
Non, ëpp na ko. Kees gam taxaw dee may rey.
Jàmbaate gi ci man.
Kees gam taxaw dee nga mel ni keesub néew.
Te
Nee na jàmm.
Yaas dee nga ne dajja ci. Kon yow ndekete yow ndeke Yaas da ngay nax.
Alaaji kat maa ngi yow soriñ tawuñu.
Yaas kon yow ndeke dafa am fu ñu la teg.
Man laal naa 1 mètre 75.
Yaas nag neexul ba neexul.
Mannequin la de.
Mais Bougane fonk na la.
Mannequin la de.
Ñin dee la tegul fenn.
Amul ku mu fonkul ci kër gi, ñëpp la fonk, ñëpp la yemale.
Sa waay, les masculins la tegul leen fenn fenn fenn. Yaas kon yow ndekete dafa am fu ñu la teg.
Teg nañ ko nu rek nu fen.
Ah.
Est-ce que du ma xëcc birig bii sax
Fañ ma teg lañ la teg fa kii.
Non, garaaw, amul problème. Lii nag yàgg billaay yàgg na ci kaw suuf lii amul problème, oui.
Ahmed.
Gars yi woo grand bi, mu ne gëm sa bopp, gëm sa ginaar.
Xam naa tabaski moom bu ñëwee tey mu ne gëm sa bopp, gëm sa xar.
Un xar di xuu. Mais nag wuy ma, wuy ma. Yàllaa la njëkk a yëkkati.
Dëgg la.
Fonk la. Ba génneel la saar.
Yaasin.
Yaasin.
Waaw, taarkaal la.
Xanaa yow la borom bi bëgg.
Kenn du yow. Kenn du yow nag ci man li ko
Loo ciy def?
Barki yonent bi.
si dafa bëri.
Battre.
Borom bee ndaanaan de.
Doo battre.
Ah!
Ma nekk du battre.
Sa waay fu ne génn na fa. Yàlla dóor na ba dóor sóoratu nag yi. Di sóoratul Baqara.
Les vaches, la vache.
Génn na ci wasams.
Gudd.
Sa waay laal na jant bi la bëri doole. Ma ne
Aywa, Tribune yéenekaay ñoo ñun ci.
mais ingrédients yi ñoo daje pour mu nekk une tabaski de crise. Liñ fi doon wax démb ci wàllum xar. Un xar dee xoo. Mais les xoo actuellement sont intouchables.
Bul laal, bul jige.
Ah mais boobu coggal gi ak seegul rek.
Non non, coggal yow léegi dee ko dégg rek de.
Am na at moo xam ne coggal sax 100 000 du la ko may.
Coggal.
Am na at moo xam ne bëy yi dañ ko doon xëccoo.
Non non non, ma coggal. Yow coggal gi dee ko dégg de. Bàyyi leen ba mu se xar ñëw. Bu mu se xoo ñëwee mën soor ngeen laaj ko.
Pourtant wax nga dëgg, maa ngi fàttaliku at boobu sama xar
Dégg nga ma
Bëy yi dañ ko doon xëccoo.
fii laa ko defoon ndox ak foofu.
mbas mi dugg na. Góorgóorlu bi nag fi mu nekk nii xoolal. Lii la réew mi dund.
Poosé fëq.
Yaas ku ci fëq li dara néew fa.
Naam.
Xoola xam nga léeg-léeg nga am poset sax dugal ci biir muy marqué di laal carré bi.
Dara newu ca de.
Dégg nga waa Thiès, monsieur le maire wax nga ko léegi. Bougane Gueye Dany nee na dafa bëgg a réduire Idrissa Seck à sa plus simple expression.
Ah.
Waxuma ko de, moom moo ko wax. Il veut montrer à Idi que Thiès a changé de et de couleur.
Ñoo gëm seen bopp.
Et de couleur.
Dégg nga Déthié Fall moom nee na ñoom seen njàqare tiis dafa yaatu, dafa ngand, dañoo tiit. La sabab lu ni mel nag mooy Macky Sall moom fi mu nekk nii boo bëggee dégg dëgg yaas, dafa mel ni nguur gi daal këf na bopp bi.
Yow Siré ngi dee de.
Ngi ree bay jooy.
Pénurie xar ma lay xalaat.
Siré lan la?
Laaj ko lu xew ca pénurie xar ma.
Nee na ba mu óodoo xar ma lay fàttali.
Ba mu
Óodoo xar ma. Xarum tafes gi daf ko óodoo. Dañuy xëccoo bëy. Atum bëy la.
Defe naa ay 3 heures du matin xaw ma 4 heures la bu ñuy am.
mbaa du xar mi toll ni suñ caméra bi.
Aw ma kalandoo ma jël ko yeewu ko aj ko fii dox ak moom.
Siré dañuy rey.
Siré ngi ree boppam waaye ndeysaan.
Doo siré nee naa la fii émission bi buñ koy dakkal Siré mooy indi li tax baax na. Ba suba bi ñëw ak ñun ci Birahim, président Macky Sall li naan Macky accélère la cadence. Mimi lañ ko xamee woon naan mii mee ngi ñëw, mii mee ngi ñëw, mais léegi Macky la, ma Macky ngi ñëw, Macky ngi ñëw.
Léegi ñëw.
Mais daf xam nga session bu Assemblée nationale tëj na depuis le 30, waaye da leen a réquisitionné. Surtout sax noonu la ko titré, moo leen bind décret ne leen liggéey si leen. Déggoo ma de, da leen bind député yi suba dañuy ñëw ci Assemblée nationale ngir le nouveau code. Non, Macky leen fa mën a indi indi na leen fa. Léegi nag mbir mi daal ma nga ca taabalu Moustapha Niass. Le fonante privé des danseurs de Wally, Amady Badiane ak Ameth Thiou jël nañu benn weer lañ leen mujj tëj. Xam naa ñoom lañ na maître Augustin Senghor quatrième mandat. Nekkati Senghor deful dara, Senghor deful dara.
Ku def?
14 présidents de ligue de foot ak ay acteurs mouvement associatif bi sportif ñoo porté candidature am.
Ah.
Mbaye Diouf ja nag ma nga ca biir course ba moog Madi Touré. Madi Touré nag dafa demoon Kolda, président ligue ba di saboter campagne am ba. Sud Quotidien gis nga, mais mënoon na ko bañ a def sa entre guillemets. Macky réquisition l'assemblée. Lim leen def kay da leen réquisitionné.
Ñëw leen.
Dëgg la wala dëgg? Mi ngi nii woo na leen, signé na décret ne leen ñëw leen wuyu si. Source a nañu, waaye xam nga lan moo ciy ñuul? Gis nga député yi ba démb ci guddi, ba démb ci guddi bi kii di ko def en ligne, ba démb ci guddi député yi xanaa xamoo ne ba tey projet bi gisuñu ko.
Ah.
Non, décret ba Macky Sall signé woon le 5 juillet, loolu daal xam naa ne moom lañ leen jox Projet de loi bi ñëw leen ngeen wuyu point.
Ñu ndax ñoom a ci yem.
Yaa ñoom a ca yem de. Xam naa ne buñ koy yër daal tey ba pare la ca gën a doy waar mooy gis nga commission des lois décret yu Macky Sall bi sax da koo enjambé, da koo waaxu. Liñ naan siré tey daf ma waaxu, li mu bàyyi ba ma wax ma waaxu. Bu dee ci ëttu ngéwél dañ naan la siifal.
Dafa siif.
Macky da leen a siif, mi ngi nii. Léegi nag xëy na nag le contenu tey ñoom bu ñu demee ubbi ko yërndoodoo ko. Macky Sall nag démb décoré le ministre Moustapha Diop. La Solo yéene kaay na fana mi ngi nii, pose première pierre phase 2 bu plateforme bu Diamniadio. Gars yi nag fi mu nekk nii fi ñu jëm mooy industrialisation. Ma ne la yaas infrastructure bi investissement 60 milliards.
Benn hangar.
Teg na xeeram daal.
Industrialisation.
La ko tuddee yéene kaay nañu xoole Kédougou, or baa ngay defi giraawaale. Dugal nañ ca nag léegi nag mbirum grand banditisme parce que ñaari nit dóor nañ leen fa ñu wàcc. L'Observateur nañu fi doy waar dëgg nag mbëbës gént gi gone yi doon gént seen gént ga wàcc na. Fitna ga fa ne njaay yàmbaa ga simakaali gi di leen tëddee maanaam 300 ci ay gone yoo xam ne ci jaanama la ñu toog safara pire. Lii quotidien nañu oh sama patron ak waa këram groupe Futurs Médias.
Lu xew?
Sàcc courant. Journal bee ko wax de.
Ku sàcc courant foofu?
Ah.
Ku sàcc courant foofu?
Non non non, kii wuy ma clause de confiance.
Ah, parce que sa patron la rek kenn du ko.
Maa tey.
Nga may leen ñuy jënd oyofal.
Ba kenn ne ma lu tax nga ñëw ba ci lii bi romb. Libération yéen kaay ñëw mais lii nag moo garaaw nag. Lii Birahim, lii UFR bi des sciences appliquées et de technologie bu UGB, mais directeur bi créé lii kenn mësu koo gis. Un grand jury ay étudiants jàll ñu recalé leen. Jury boo xam ne dañ ko créé dans l'illégalité. Waaye gis nga Cour suprême bi kase na ko. Dégg nga le témoin yow tey ñëwul. Le témoin ñëw ñi si gars yi de fi mu nekk nii ña nga riir nag wutali ñaqu yi te ñaqu yi nit ñi dañ ko doon daw.
Ah, ñàkk yi dafa manqué de fi mu nekk nii.
Kenn da ko gisatul sax.
Dafa manqué.
Manqué na de.
Manqué de.
Ah, la Sénégal nañu moo ne Macky ngi nii de. Macky de ngi ñaax nit ñi ci Covid bi. Yow bi ginnaaw ba nga dóoree sa phase 1 campagne déguisée ba pare mu war a def phase 2 nga ne nit ñi toog leen. Macky joxuñu cër. Critique yéene kaay ni ko waaye yàggatul. 963 fan ñoo ko fi bàyyi. 963 jours boo compté à partir de tey mercredi 7 juillet 2021 wutali 25 février 2024 ba xam waa ji ne ca palais ba dana génn nag appartement yu neex ya wa ilaa conseil constitutionnel dana ne ko laalal beneen. Magistrat yooyu la waa réew mi di xaar. Yéen bu arrangé nguur ngeen appliqué, bu leen arrangé wul ngeen ne incompétent. Dimbali leen nit ñi, jàppale leen nit ñi ñu yem ci ñaari mandat. Yéen nii moral sax da koo nanguwul. Boo bëggee dégg dëgg yaas.
Dëgg-dëgg.
Voilà. Waaye nañu waxante dëgg. Enquête yéen kaay ñëw ñu ci Grand Yoff ay dëkk Laas Badiane ba.
Tey.
Bandi yi daal ñoo fa nekk def leen neex.
Moom lu mu yor jaaseem.
Agression yoo xam ne nag day ànd ak violence. Fitna. Lii moom moo teree nelaw waa gox boobu nga xam ne ñoo fa dëkk. Waaw, Direct News nañu xam nga la moo teree nelaw nit ñi fi mu ne nii waa Sen'Eau. Xam nga dafa am benn expression boo xam ne ñoom dañ koo bind seen communiqué ba dafa booy nopp nit ñi. Te du dëgg. La situation redeviendra à la normale dans 24 ou 48 heures.
48 heures.
Phrase boobu dañ koo bind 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 dara nekku ci dëgg laa la wax.
Waaye waa mu daaneel la.
État baa ngi nii sacrifié SDE doon bañ tuurkatu ndox ci kaw lal yem ci kaw lal. Waaw, ñu jéggal ma. Ah, tuurkatu ndox ci kaw lal lañ doon bañ far dal ci kaw dugub ci kaw lal.
Booboo yéeme de.
Voilà.
Lañ fi doon jiit naan dañuy ximili, bu ñu tëddee dañuy ximili ci kaw lal bi, ximili tuur ndox, ndek ñëw jël seen o ndeke ñooñu tuur ko dugub lañ.
Ci kaw lal.
Yow bàyyi ximilikat yi dem ci borom dugub yi.
Dégg nga, voilà, maître Djibril War nee na Thione Ballago Seck amul non.
Ah, maître Djibril.
Amul fu mu ko sagalul, bàyyi jàmbur. Dégg nga.
Sunu xarit.
Nee na Thione ak soxnaam si di jaaga ja Kiné Diouf ma jaaga. Mais ñooñu mënuñoo jur góor jigéen. Kon ñii di tuumaal Wally Seck wàllum góor jigéen gii, Wally leen gën a nekk góor. Du samay kàddu nag, maître Djibril War moo ko wax. Dégg nga loolu, Yaas? Maître Djibril War.
Moo ko wax, waa maître moo ko wax.
Sunu xarit maître Djibril War, ñu koy nuyu.
Voilà, Djibril War.
War nga ko invité nag benn fajar mu ñëw taxaw.
Du ma ko def.
Doo ko invité.
Dégg nga, déedéet. Léegi fa yéene kaay ñëw ak ñun ci Macky. Voilà, ci ñaari safara ñoo ko seq. Xam nga réel politique dafa am. Su leen baalee Karim ak Xaaf ñu bokkaat, mooy mandargaal ne kii du def kon
troisième mandat.
Beneen mandat.
Mukk. Te bu leen fa bàyyee tamit riir ma topp ko. Dégg nga de, dégg nga loolu, dégg Karim nag bu ñibbisee moom li mu war a defaat dafa bëri, mooy kolewaat morceau yi tasaare woon biir PDS yëpp. Man nag en tant que maître Djibril War numéro 2.
Bu leen
Khalifa Sall nag li ko war mooy jëlaat Dakaram.
Bu leen bàyyee ba du nekk Gloria.
Ah.
Bu leen bàyyee ba du nekk Gloria bi.
Maître Djibril War.
Ah.
Maître, bëgg naa xam lan lay téye ci poche am boobu muy bañ a daan.
Moo ma jaaxal.
Mooy kumpa gi.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara ci revue des titres yi. Merci beaucoup Mamadou Fofana ak Siré Sy. Ñu joxante dig daje suba incha Allah. Léegi nii dañuy daal di jàll ci xibaaru suba si, ànd ceeg Mame Mbaye Ndiaye, Birahim Diadji Touré ak El Hadji Mansour Diop. Incha Allah léegi lay doon.